Jërë ngeen jëf mbokk yi, am nañu mbégte jàkkaarloog yéen ci li nga xam ne mooy seen émission Gindi. Ñi ci ànd ak yéen aljuma ji jot ci waxtu wi, ñu sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen. Di ci dalal Serigne Abdoul Aziz Diaw, waxtaane lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum reen ak bant ak sunguf, yooyu yëpp benn lañu. Waaye nag ñu laal ci li nga xam ni mooy alxuraanul karim ji nga xam ni da cee gëstu ba dundam gi yëpp jaral na ko fu ci nekk, fu mu dégg xam-xam wala mag mu nekk ci roq, lu mu roqe roqe dana fa dem, lu mu fa mën a gëstu ci xam-xam dana ko gëstu ñëw, lépp ngir bëgg cee jëriñ askan wi. Loolu lépp dinañ ci ñëw insha allahu rabbi. Ñu ànd ci ak Baye Assane Mesere insha allahu rabbi. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu ñoo ngi lay siyaare, di siyaare Serigne Abdoul Aziz Diaw, di ko siyaare moom bu baax a baax Serigne Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Jim Ndiaye, waaye di ñaanal ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan ak di ñu bàyyi xel, di ndokkeel Abdoulaye Diallo mi nekk si xarale gi.
Macha allah.
Abdoulaye Diallo ñu ngi koy siyaare, moo nekk ci xarale gi insha allahu rabbi. Ñu nuyu ko moom Serigne Abdoul Aziz Diaw biir ak biti réew.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amma baadu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jagleel nuyoo ba gën a tedd te gën a sell te gën a barke borom Solution TV, Alaaji Sandiogou Mbengue. Di ko nuyu bu baax, di ko ziyaare, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu bu baax directeur Solution TV, Serigne Souhaïbou Diop. Di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla tey sàkku si yow ñaan. Di nuyu bu baax Salisel Ahdaay ba Assane Mesere, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla. Noonu la ñu nuyoo nag bu baax képp koo xam ne yaa ngi topp Serigne Abdou Aziz Diaw si biir réew mi ak bitim réew fii si Solution TV. Di nuyoo bu baax suñ kilifa diine yi, suñ nuyoo si ñoom ñu ngi koy toog si loxo si Abdoulaye bu Serigne Jim, mu jotali ñu ko si bépp xalifa sénéro bi yeewoo si biir réew mi ak njabootam. Noonu la ñu nuyoo bu baax na kilifa aada yi, di Yàlla jiital ki Yàlla jiital si bopp réew mi, muy saxaadati Basir Jaaxar Jumay Fay, soxna excellence, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Di nuyu bu baax awal xusra yi Ousmane Sonko, di leen ñaanal Yàlla yaakaar bi Sénégal yi am si ñoom Yàlla bu mu tas.
Amin.
Wala kulli ahdaayil hukuma, ñu ngi leen di nuyu bépp ba membre bu nekk si gouvernement bi, muy góor wala muy jigéen, koo xam ne liggéeyal Sénégal moo la tax a jóg. Ñu ngi lay nuyu di lay ñaanal Yàlla liñ la dénk Yàlla gunge la si te nga am si ndam.
Amin ya rabbi.
Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mi ngi noonu Assane, tey nag dañ bëgg a waxtaanee insha allahu rabbi cuuraayu alam nasrah.
Macha allah.
Dañ ko waxtaanee. Waxtaanee it garab go nga xam ne fuuf lañ koy woowee. Lan mooy fuuf ak lan lay def, lan mooy njëriñam?
Tabaarakallah.
Miftaaxul kabir. Miftaaxul kabir nañ ko waxtaanee bi ànd ak dogalu borom bi.
Incha allah.
Lavage lañ bëgg a jël tey, muy garab goo nga xam ni ñi ko jël xam nañu ko, ndax buñ nee lavé moom xel yi dem ci oto, waaye ni ñuy def oto nu ko raw la garab gi di def nit ak lépp lu mu fekk muy ay salte ci biiram ak ci jëmmam. Kon Assane, xam naa nag bunt bi mooy listixaar bi ñuy dooree.
Listixaar Sëriñ Abdou Aziz Diaw, bu dee biir réew mi ñaata nit, bu dee biir réew mi ñaata nit ak yan bis?
Fonk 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 sa bopp, xam sarax, raw say maas, Yàlla defal la tawfiix. Moom lañ tuddee listixaar. Nit kuy dund si jamonoy yonantu ya, seen yittey àdduna lu si ëpp lu leen daan protéger wala tax Yàlla daan defal leen sutura, mbiru sarax la daan doon. Sarax ne naa lu mën a fànq doomu fanu doomu aadama nga waroon dee tey tey tey, génn sa sarax, Yàlla yokkal la say fan. Loolu sarax ko rek ko man. Te sooy bu jaamu Yàlla bu dee jëmm la.
Waaw.
Ñaan mooy yuur gi.
Mooy Yuur, waaw.
yuur. Te doomu aadama bu yuur dañee si boppam da ngay dee. Adduhaaw muxlaqul xibaada. Ñaan Yàlla nit ñi dañ koo xamut, waaye bu dee doomu aadama jëmmam ji jëmm la, li nekk si yuuru doomu aadama yi loolu mooy ñaan. Te doomu aadama si ñaan rek si la mën a sukkandiku Yàlla wan ko saraxam, si ñaan si la mën a sukkandiku Yàlla leeral say mbir, si ñaan si nga mën a sukkandiku li nga bëgg si àdduna nga def ko si àdduna, Yàlla defal la tawfiix. Listixaar bitim réew ba du sa deux personnes la ñuy jël sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, lu ñu Yàlla xamal si yow incha allah danañ la ko wax. Sarax bu ñu Yàlla feeñal tamit dañ la ko feeñalal nga def ko, Yàlla defal la tawfiix. Bu dee si biir réew mi nga nekk, jox ma sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, man la fi ak nangam minute nga oma li ngay dund ñu leeralal la ko insha rabbuna al karim. Te it mu nekk listixaar loo xam ne sunna la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Mag ñi fonkoon ko lool nag, te léegi ndaw ñi sàgganee ko. Moo tax tolof tolof yi dal ndaw ñi mënutoon a dal mag ñi. Mag ñi dañu amoon yitte. Gis nga amoon na si ñenn awliyaaw yi, bu ñuy dem fu neex Yàlla sax danañ ko listixaar.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañ naan la dañuy bind aaya, ñaari aaya ngi ni si alquran.
Yàlla wax ne wa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara. Waxaat wa man yaxmal misqaala sarratin sarran yara. Ku def lu baax lu toll ni bépp sarra, Yàlla dana la ko wan. Ku def lu del ni safaan tamit lu toll ni bépp sarra, Yàlla dana la ko wan. Mag ñi da daan bind ñaari aay yooyu, def ko si ñaari kayit, lem ko. Bu ñu waree dem fenn, sànni ko fële oo benn xale, comme li daloon Firawna ak Moussa. Firawna ba mu nekkee, Moussa ba mu nekkee ndaw, nekk si kanam Firawna. Firawna ba mu xamee ne xale bi mooy daane nguuram, bëgg ko rey, Asiyatu dafa bañ. Asiyatu dafa bañ ne ko kii xamul dara. Firawna bu dee xamul dara, dinaa si xam dara. Dafa jël fii benn xalu safara teg, jël benn tàndarma teg, wax Moussa, bàyyi Moussa nag mu wàcc si piliyaanam bi. Ndax Firawna, Moussa dafa doon fo di fo di fo di fo ba fekk Firawna toog si tëdd si piliyaan bi, mu fexe ba jàpp si keneen bi, mbéj ko, Firawna ngelawal. Mu ne xam ne xale bi loxom bu diis bi ëllëg ki mooy daan sama nguur gi. Mu bëgg ko rey, Asiyatu bañ, ne ko kii xamul dara, xale rek la. Mu jël ñaari xal teg, xalu safara teg fii, jël tàndarma teg fii. Léegi ne xale bi kaay, bu dee nag dafa jël tàndarma bi dama koy rey, bu dee dafa jël xalu safara xamul dara, ma bàyyi ko fi ne xam ne xale xale la. Moussa di raam di raam di raam ba war a jël tàndarma bi, Jibril fel loxo bi, mu jël xalu safara bi rek sex ko. C'est la Moussa do tamit boo tax mu ne raa, mu ne raa. Gis nga loolu xekk ma boobu rek la def pour xam ne kii xale la. Moo tax mag ñi loolu dañ ko daan def. Wa man yaxmal misqaala sarratin charran yara. Bu dee xale bi dafa jël sarran yara, ñu lemmi ko, xëy na sarran yara la gis, dañuy xam ne yoon bi day neex, day baax, lu ñuy bëgg dañ koy am. Bu dee sarran yara la jël, lu ñu doon def dañ koy arrêté. Kon ñoon mis mag ñi seen lépp si istixaara lañ ko def pour Yàlla defal leen tawfiix. Kon Firawna ak Moussa, istixaar bi la Firawna def, Yàlla dimbale ko, mu xam ne Moussa xamul dara, fekk Moussa mooy toroxal nguuram gi. Lii mooy listixaara son bi, képp ku si teg sa tànk Yàlla defal la tawfiix. Bismillah.
Mi ngi noonu, yéen ñi ko soxla ngeen mën a jokkoo Serigne Abdoul Aziz Diaw ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92, ñu jokkoo ak moom ci WhatsApp bi. Mën ngeen a jokkoo ak moom incha allahu rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf Ablaye, yaa ngi dugal Assane ci yooyu, waaye boo yëgoon toog ci dugal Assane moom bàyyi leen ko rek mu toog, damay ragal mu def luñ ko def loowul. Assane, kon ginnaaw loolu bala ñu ñëw ci fuuf, ñu ñëw ci Miftaaxul Kabir.
Miftaaxul Kabir.
Waaw.
Sëñ Abdou, loolu mooy lan?
Mitfaxul Kabir sooy bu.
Ah, midd la, du mif.
Mitfaxu.
Midd.
Mitfaxu.
D'accord.
Moom la mag ñu tuddee bomb bu mag bi.
Waaw.
Sooy bu secret la boo xam ne ku bëgg a mucc, ku bëgg a tasay noonu, ku bëgg a mucc si lépp li Yàlla bind, demal seeti secret boobu nga jëfandikoo ko pour Yàlla defal la tawfiix.
Waaw. Midfaxul Kabir.
Mitfaxul Kabir moom lañ tuddee bomb bu mag bi wala protection bu mag bi. Gis nga sooy bu alxuraan lépp a ngi si. Xam nga julleeg suba ñaari rakk la, rakk mu ne day am fatiha ak saar, suba jeex na. Boo fexee ba yokk julli suba, sa julli yàquta bu dee yàqu tey. Secret bi nag Mitfaxul Kabir benn secret la boo xamante si fatihatul kitaab la. Ñaari fatiha nga koy liggéeyee, moom lañ tuddee bomb bu mag bi. Boo ko jëfandikoo insha allahu taala, bépp balaa bu nekkoon sa jëmmu, Yàlla da koy dindi. Boo amoon pexe day dañ, boo feebaroon da ngay wér, buñ la njabaroon njabar gi day dañ, buñ la làmmiñu woon, am na ñoo xam ne kenn liggéeyul leen waaye làmmiñ moo leen jàpp, làmmiñ bi day dañ. Buñ la xooloon bët bu ñaaw, mooy nitu guddi wala bët bu bon, buñ la ko xoolee mu nekk si yow day dañ. Bu la nit añaanee, kañaan gim la añaanee, añ xana xañaan googu day mujj këpp si kawam. Moo tax alxasadu laa yesut, aji añaan mënta nekk sanga. Moo tax añaan noppaliwut, aji kañaan daal mi ngi mel ni safara bi nga jël taal si matt, ndax safara moom xamul li muy dundee boppam lay dundee, ndax matt gi muy lekk bu yàggee da koy mujj doole ko mu nekk safara. Moo tax sooy bu secret bi bu ko mag ñi liggéey, ñu ngi koy bonanteeg renu daqaar ak renu ngeeraan ak suufu seleb yoon. Yàlla xam na ne ak yonent Yàlla Muhammad, képp ku ko sangoo juróom-ñaari fan, Yàlla musal la. Wallahu yaxsimuka mina naas, da nga dugg si kaaraange bi Yàlla dugal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom rek mooy secret boo xamante ni dañ ne boo ko liggéeyee benn yoon, Yàlla musal na la si xayu jinne. Jinne yaay doon sangam, musal la si xayu nit. Ñu ne ne bu dee da nga koy liggéey, que la song nekk wëliyu Yàlla, bu jubóog boroom lu mu ñaan Yàlla def ko, mooy la walaw kaana waliyan, donte ku lay song wëliyu Yàlla la, bu la songee day daanu. Kon secret bi boo ko jëfandikoo, yow sa diwaan nekkatu sa bopp, Yàlla moo lay jël en charge, nekk sa garante. Ba Yàlla waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wallahu yaxsimuka mina naas, si la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mucc, amatut garde corps. Jé moom lañ tuddee mit faxul kabir. Sooy bu ñaari faatihatul kitaab ngay bind.
Waaw.
Fatiha ginnaaw aaya bu ne da ngay bind dugal lii falaxe ak naasi, dugal masadi tabat, dugal fiili alamtara, dugal laqad jaakum kursiyu.
Ginnaaw aay bu ne loolu ngay dugal Fatiha boobu jeex.
Waaw.
Mu jëlaat beneen Fatiha, li nga ci dugal duñ ko wax. Waaye daal Fatiha ginnaaw aay bu ne da ngay dugal Falaxi ak Naasi, Falaxi ak Naasi nga am loo ko rabbulanteeg si ay aaya Alquran. Nga boole ko xeeru dën son bu jóg sangoo ko juróom-ñaari fan, bu ëppee juróom-ñaari fan baaxul, juróom-ñaari fan nga koy sangoo si at mi arrêté ko. Moom la mag ñu tuddee matfiul kabir. Yow koo songu da nga ko daan, ku la songu daan. Képp ku yëkkati pexe jëmale ko si yow ak fu mu ko mën a pexe wala nekkoo fa, Yàlla dana la musal ci pexe moomu. Moo tax képp ku am kaaraange bi, incha Allah Yàlla musal la si xayu nit, xayu jënde. Donte ku lay songu nitu Yàlla bu am cër si Yàlla la sax, bu la songee Yàlla duma ko. Moo tax suma Yàlla, yonent bi sallallahu hadis bi wax na ne képp ku noonu wante ak wëliyu Yàlla yi, faqad azantu bil harbi. Déclaré nga Yàlla guerre. Moo tax xam-xam bi boo ko jëfandikoo, yow képp ku la song néew tudd yow, yow gi borom bi la, ndax Yàlla mu wàccee Fatiha mooy jël siru Fatiha muñ ko sa jëmm ji, Fatiha nekk sa gàllankoor, Fatiha nekk sa garde corps. Moo tax képp ku la songu daanu, koo songu daan ko. Moo tax secret bi moom mu ngi tuddee Mitfahul Kabir. Képp ku ko am, incha Allah Yàlla musal la si lépp luy lore, moo xam si nit la bàyyi ko wala si jinne wala si ngelaw wala seytaane, lépp lu bàyyi ko si Yàlla rek mënu laa gàllankoor. Te secret la boo xam sooy bu boo ko jëfandikoo day dindi.
Day dindi.
Lim nekk sa jëmm ji, loo xam ne xas na si nekk ba pare, nga jëfandikoo ko, Yàlla dindi ko si barkeb Fatiha, incha Allah. Loolu mooy Mitfahul Kabir.
Mi ngi noonu, yéen ñi nga xam ne soxla ngeen Serigne Abdou, numéro yaa ngi noonu, 77 la wala 571 87 63.
Macha Allah.
78 469 92 92.
Jërëjëf.
Bàyyi ginnaaw loolu cuuraay nag, li ma daan dégg ay gowe ak cuuraay nangam ak cuuraay nangam. Waaye bii mooy cuuraay alam nasra.
Jërëjëf.
Cuuraayu alam nasara.
Waaw, soxna bu ñu dellu si alquran ndax ñu riis, ñu dellu si alquran ndax bekkoor dàqu si ñun, ñu dellu si alquran ndax ñu am tiraanga, ñu dellu si alquran ndax suñu àdduna baax, suñu àllaaxira baax. Alquran wax na ne boo bëggee sa àdduna jag, ndax da ngay dem defi leneen? Mu ne déedéet, jàppal si téere bi Yàlla bi. Bu dee nag da nga bëgg sa àllaaxira baax, ndax da ngay dem defi leneen? Mu ne déedéet, jàppal téere Yàlla bi. Boo bëggee na riis ñaari baax, àdduna baax, àllaaxira baax, mu ne dellu si téere bi Yàlla bi. Kon alquran lépp lu nit di wut rek si àdduna, moo xam koom-koom la, wér la, gudd fan la, barke la, bayra la, lépp loo mën a tudd rek jeex ko si téere bi Yàlla bi, da nga ko gis. Sooy bu dafa am benn cuuraay boo xam ne mag ñi dañ koo jarbu, tuddee ko cuuraayal alam nasara. Alam nasara Yàlla desee jël ay mbóot feeñal ko si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax am na nit Yàlla yoo xam ne sooy bu dañoo bëgg alam nasara, ba bu ñuy julli julleewul alam nasara sax seen xol du neex.
Dëgg la.
Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa ida faraxta fansab. Boo paree si émission bi rek demal seeti leneen. Maanaam doomu aadama la ñuy bañ mooy nga nekk ku yaafus, loo jógee rek demal seeti li ko gën a kawe. Secret boo xam ne sooy bu xam nga garab go tudd soto aljana.
Sotu?
Soto aljana.
Boobu de xaw ma ko.
Waaw, benn garab la boo xam ne garab gu mën a meññ la, saalum saalum ñoo ko tuddee soto aljana. Ah, xam koy dund ku ne ba nga Yàlla dugal la aljana ginnaaw boo fi bàyyi kooyee. Sooy bu garab gu mën a meññ la, mag ñi dañ ciy liggéey benn suuraay boo xam ne 129 doomi soto aljana ngay wut. Nga bind 129 alam nasara, 129 mooy latif, mooy baatab yaa latif. Nga wut doomi soto aljana 129, nga bind 129 alam nasara, ut cuuraay liban 2 kilo, nga ut cuuraay jaawiya 2 kilo. Léegi saafara bi nga jël xooj ko, moom ngay kaasee cuuraay bi ak doomi soto aljana yi, dëbb ko ba mu nekk sunguf. Mu am turu rawxaan nag, 10 turu rawxaan ak benn ak juróom-ñaari turu xudaam. Dama ko nekk di ko expliquer sa émission bi. Sooy bu képp ku bëgg Yàlla may la koomi àdduna, suuraay bi nag kenn du ko suuroo si bakkan yeeg yooyu, déedéet, suuraay bi sa loxo nga koy suur. Boo bëggee chaque suur boo xëyee jëfandikoo cuuraay bi, Yàlla jox la teraanga, tey doo am somb ndaw. Képp ku bëgg Yàlla may la teraanga àdduna, lii mooy cuuraay alam nasara. Boo koy suur heure boo xëyee rek dëkkal si saafara bi, nga def ko si ànd bi, suur say loxo, suur say loxo, dugal def sa poos, jeex na. Amul suur sa bakkan yi, amul dara. Incha allahu taala journée boobu balaa jant bee sox Yàlla jox la xéewal yoo xam ne kenn mësu koo gis. Mag ñi dañ daan wax am na secret boo xam ne bu ma la ko joxee million la tudd. Boo koy liggéeyal nit million la lay fay, nga defal ko mu am ay million. Amul benn werante, secret bi cuuraay alam nasara bi si la bokk. Képp ku koy jëfandikoo suñu borom dana la hubbi. Sa àdduna dana baax, sa àllaaxira Yàlla dana la defal tawfiix. Am na ñoo xam ne am nañ àdduna bu jag, waaye nag seen àllaaxira baaxut. Am na ñoo xam ne seen àdduna jeggut, seen àllaaxira baax na. Waaye alquran képp ku ko jàpp sa àdduna day baax, sa àllaaxira day baax. Xam nga sooy ba alquran lu tax mu neex? Dafa riis.
Waaw.
Kuy jëfandikoo alquran boo ko jëfandikoo gisee gis kuy jëfandikoo alquran seen kanam duñ bokk.
Duñ bokk.
Ndax siimeehum fi wujuuhihim min asari sujud. Kuy jëfandikoo alquran boo ko gisee da boo ne jëkk celmaa bi di ko xool rek, da nga koy mu bëgg a fopp teg ko sa pegg ngir leer ak alquran bi bill si jëmam ji. Nit nag leneen lu muy jëfandikoo bu dul alquran boo ko gisee da nga ko bëgg a sarax. Moo tax sooy bi képp ku bëgg alquran àdduna bu leex bu baax, Dellu si téereb Yàlla bi. Cuuraay bi, képp ku bëgg koomi àdduna, boo ko defee sama borom dana la ubbi insha rabbuna al karim. Mooy cuuraay alam nasara.
Macha Allah.
Képp ku ko def ubbeeku. Amul benn werante. Moom nag amul kaaraange. Cuuraay buy may teraanga la, waaye andut ak kaaraange. Boo ko amee nag bëgg kaaraange, dama seeti kaaraange pour Yàlla defal la tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon sëriñ Abdoul Aziz Diaw la ñu dalal tey jëlee, ñu waxtaane nag li nga xam ne moo jëm ci wàllum ñaan ak ñaanalaate. Ma nga ca Thiès ci waxtu wi ñuy waxee ak yow, fa la ab dalluwaayam nekk. Incha allah yéen ñi ko soxla, bu ngeen jëflanteeg moom ci numéro yooyu rek dana leen jël. Ñi nekk bitim réew itamit am na ay GP yoo xam ne ku ko soxlaat daal, bu ngeen jëfandikoo ba pare dina ko mën a am fu mu ko yóbbu.
Jërëjëf.
Assane, bala ñu ñëw ci fuuf, ñu ñëw ci la vache. Yaa ngi nelaw rek.
Nelaw tey forme bi maam nga ma nelaw.
Forme lan?
Yaa illa tey maam forme.
Léegi nag de.
Ak sa bët yi mel ni lu feebar.
Non, kii bi la, wérd bi la rek.
Wérd.
Waaw.
Àjjuma gi dañ bu paree na ma wax fan la ay Touba ay tey wala Dakar ay.
Wala fële aay.
Borom picc.
Da nga am feneen fooy aay.
Lu ma si xam, maa wax feneen.
Aywa. Lavage bi nga xam ne yow moom defe naa ni yow bu la neexee nga wax ko Sénégalais.
Waaw.
Ndeysaan.
Laawaas de xam nañ ko bu baax, ndax xam naa ne boo ko dee jël, da nga lekk ba regg, da nga naan ba màndi, da nga nelaw ba doyal, da nga sëy ba doyal. Waaw. Doyal yi yëpp moom da cee am. Moom laawaas, sëñ Abdou Laawaas, gis nañ ne ay biteel lañ doo nekk naan la ba àggee da nga jënd léegi, da ngay dem rek tàmbalee jëfe, yow yaa defar lépp bu màgg.
Def jëfandikoo li ngay jëfandikoo lépp da nga ko fekk si biir. Te du Te du sunguf.
Lépp a noppi. Du sunguf.
Waaw, garab la goo xam ne barki dem dafa am ku ma oo ne ma damay toog 6 fan du ma dem toilette.
Moo nekk nii ñu tiim.
Waaw, def naa ma damay dem 6 fan du ma dem toilette. Wala bu ma bëggee noppalu foog ma jël garab door a mën a reposer, waaye bu ma tëddee damay sonn ba du ma xam nu may def. Ne ko ah man de am naa garab goo xamante ni boo ko jëfandikoo Yàlla defal la sutura. Démb damaa toog mu oo ma ne ma sëñ bi li muy dem toilette dafa ëpp. Ma ne ko ay Boo rek ñemewu ko rek, xam nga firaaw na.
Waaw.
Lekk bu baax.
Chaque jour dama koy bëgg di ko jëfandi, di ko tudd pour nit ñi bàyyi xel seen diggante ak seen borom. Firaaw na dafa nekkoon nit koo xam ne 40 jours si lay dem toilette. Bu dem toilette dëkk bi dañuy tëju, kenn du dem toilette, buur mooy dem toilette. Waaye nag dus bu mu dugg dus ba fees, moo tax ay gaamu lañ ko daan gasal mu def si àll bi. Ba ko Yàlla alégee, xam nga 40 jours la daan dem di dem, da daan dem toilette. Waaye ba ko Yàlla alégee, journée bu ne dana si dem 40 fois toilette. Xam nga loolu jéggi na def. Ku daan dem 40 jours ngay dem toilette, waaye boo waree dem toilette dëkk bi dañuy grève, kenn du dem toilette. Ba ko Yàlla alégee nag, journée bu ne dana dem 40 fois toilette. Moo tax sooy bu nit ñi nañ dellu làqatu seen borom ndax mooy dëkk. Ku bëgg Yàlla musal la da ngay dellu si Alxuraan. Lavage bi ku ko jëfandikoo, hémorroïde, ndoxu siti, ballonnement, seere ak bu mu mën a doon ak fu mu mën a doon ak nu mu ko mën a deenee sa biir bi rek, Yàlla dana ko dindi. Incha allahu taala da nga dem soit da nga taw boo koy jëfandikoo nag, lu si gën a yéeme, ëllëg Yàlla da lay musal si feebar boobu ñu tuddee feebaru prostate, feebaru saw. Yow da nga si mucc, doo ko gis, da nga koy dégg waaye doo taseeg moom. Moo tax sooy bu garab la goo xam ne boo koy jëfandikoo fan yu njëkk yi rek du la lekk loo, waaye boo demee ba si biir pour suurloo la dana xaw a jafe. Day raxas biir ba mu set, lu fi nekk si lu bon day dañ, lu si nekk si ngelaw day dañ, lu si nekk si ballonnement day dañ, lu fi nekk si ndoxu siti day dañ. Si ñaari maxrajee ne ñaar lay génn, mooy toilette wala saw. Waaye nag doo ko wàccu.
Waaw.
Nekkul garab goo xam ne boo ko jëfandikoo da nga koy wàccu, déedéet. Da nga koy jëfandikoo di saw muy dañ, ngay dem toilette muy dañ. Waaye nag fii ak nag biir baa ngi am lu bon, mënoo am jàmm. Mën ngaa baagante dus ba, mën ngaa baagante buur bu demee ba nettoyé ba mu set, nga di ko jël ni nga ko daan jëlee, dalay dindil seere, waaye dootu daw sa biir bi. Nekkul garab goo xam ne day continuer daw biir bi nag à vie, déedéet. Moo tax sooy bu laabaat la boo xam ne képp ku ko jëfandikoo Yàlla defal la tawfiix insha rabbuna al karim.
Traitement la quoi waaye du loo xam ne dañ ko jël continuer ko.
Waaw, traitement la, traitement la. Cinq Déedéet, cinq butéel yi ngay jël bu dee hémorroïde, ndoxu siti, boo ko jëlee Yàlla defal la tawfiix. Am na ñoo xam ne dañoo am nag garab ndoxu siti boo xam ne dañoo chronique, wala ñu am hémorroïde boo xam ne dañoo chronique, feebar boo xam ne dafa yàgg si ñoom, benn traitement mënu la faj. Dañ koy jël, jëlaat ko, jëlaat ko, Yàlla defal la tawfiix. Waaye nag xalaa kulli xaalin képp ko naan juróomi butéel yi li nga bëgg da nga ndoxu naan kese la amul. Xam nga sooy bu mag ñi dañoo bëggoon Yàlla, fonk seen bopp. Am na ñoo xam ne ndox mu ñuul buñ ko naanee rek dañoo génn tukki, ñàkk pexe ñu jox leen ko naan. Foo leen fekk garab la ñuy jëfandikoo. Am na ñoo xam ne amoon nañ yitte foo xam ne bu ñuy dem tukki sax dañuy jël bidon 1 litre bi def si renu rëbaarëb di ko yóbbaale. Duñu am problème mu sëy, duñu am problème mu saw, duñu am problème mu jabe. Képp ku koy jëfandikoo xam-xam yii Yàlla defal la tawfiq insha rabbuna al karim.
Macha allah. Jërëjëf, kon mi ngi noonu, 77 la 571 97 63 wala 78 469 92 92 nga jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi xam nga yaa soxla garab googu di la vase. En tout cas lu ci am solo la. Ndax beneen bi li ma ci bëgg a laaj mooy ki ko jël, ndax mën na koo jël buy xëy wala day jar benn weekend demoo fenn nga jël?
Waaye booy ji xëy mën nga koo jël incha allah, da ngay maintenir naan bi.
Waaw, da ngay fexe ba wàññi naan.
Waaw, da nga koy boo nekkee sa kër, mën nga di si naan litre. Bu dee da ngay génn, koo xam da ngay liggéey, mën nga naan kaasu ataay, kaas rek.
Kaas.
Incha Allah du la sonal.
Waaw, boo nee sa kër nag moom, bu la neexee naan
ngay naan bay màndi bu dee sa kër nga nekk. Bu dee da ngay xëy di lekki nag, bu dee da nga naan liitar di xëy liggéey, da lay sonal ba jéggi dayo. Moo tax mën nga xel kaasu café rek naan ko.
Macha Allah. Kon mi ngi noonu, Ablaye Diallo, ñu dem nag directement ci li nga xam ne mooy fuuf. Fuuf nag keroog doon nañ ko wër ci internet ba sonn, fuuf ni fuuf.
Wallaay mes, waaw noonu.
Waaye tey fuuf a ngi nii.
Macha Allah.
Fuuf a ngi nii, defe naa bari na ci yoo xam ne yónnee naa la ko. Après nga wan ma ko ci façon, voilà, fuuf a ngi nii.
Jërëjëf, ndeysaan.
Man nag garab gi miinu ma ko woon man tamit. Waaw, mi ngi nii di ma saf ngeer, waaye du ngeer nag. Beneen ba mi ngi noonu. Kon sëñ Abdou Aziz Diaw, tey lii la ñu bëgg a waxtaanee. Garab gii la Ablaye Diallo di illustré nii, loolu ñu ci bëgg a wax.
Ñu dellu si ne ñun Sénégal, Yàlla farle nañu te Yàlla may nañu sens, Yàlla may nañu cër. Gis nga lii, bu ñu ko toppoon te xam garab yi dëgg, danañ dem ba pharmacie ni danañ tëj wala ñu wàññeeku. Waaye nag ñàkk xam gi ñàkk xam li ñu war a def moo tax ñu dëkk si pharmacie ni di faju dañu weer. Xam nga sooy bu da nga gis koo xam ne même tension sax tubaab boo la koy jox, booy commencé, booy demee ba commencé naan garabi tension, mënatoo ko arrêté, à vie nga koy jëm. Xam nga looy faju à vie, loolu musiba la. Te it bu ñu dellu woon suñ garab yi, loolu yëpp Yàlla dana ko danañu musal. Mag ñi bu njëkk garab dañ naan la garab gi bu la jaan sonalee sax, boo jëlee ren ba denc ko sa biir kër, jaan du fa dugg.
Waaw.
Garab gu seytaan di daw la, garab gu seytaane ragal la. Sooy bu nit dina la dafa amee rab. Rab mu sonal ko lool, mu faju fu ne mënul wér. Loolu ñuy wax petit cola, biti cola.
Waaw.
Boo amee xobi garab bi ak ren bi ak béti cola, nga boole ko dëbb ko di ko suuroo. Mbiru rab da koy faj spécial.
Maanaam
jurul boole benn aaya, jurul
amul dara.
Ren bi ak xob bi.
Ren bi.
Kon de sëriñ si mën nañoo daw.
Ak xob bi.
Ak petit cola.
Ak béti cola nga boole ko dëbb ko. Am na nitu Yàlla yoo xam ne lii la ñuy fajee rab. Man na ko am rab bu moo pour ñëw fajal ma, fajal ma.
Moo tax nga jox ko sëriñ si
Waaye ku mën a jëfandikoo, dama am góor Yàlla gu mag boo xamante ni ñëpp ko xam si ku ñu indi rab këram ñu jàpp ko, booy ñibbi day dox ak asago. Lii boo saxee di ko suutee borom rab, incha Allah dana dem ba rab dana seppeeku.
Mun noo jëndee garab gi, doom garab gi noo jëndee?
Garab goo gis ñu koy jëfandikoo si réew mi rek, am na lu ñu koy jëndee. Loolu mooy muskile bi.
Déedéet.
Loolu mënu doxee noonu. Waaye garab xam nga
Assane, baal jàmbur.
Mais du ko wax sëriñ yi ginnaaw
xam nga xam nga garab Garab bisi da ci am solo.
Du lépp la ñuy weer.
Maanaam alxames tey mën ngaa jëndee garab gi nangam, bu talaataa da ko ñemee jëndee loolu. Nit ñëpp dañ naan garab bu am dëkk nii lañ koy jëndee, bu amul fekk déedéet, loolu amul si garab. Garab gu ne ak bis sàngam ni nga ko war a nuyoo. Moo tax sooy bu léegoo léegi ngay nuyu nit sa kilifa gi nga ormaal, ñaari loxo nga koy jox, ormaal ko, Mbàkke ñu ngi siyaar fëgg sa ne. Booy nuyu xale bu góor nag sa waay na nga def tak tak. Xam nga nuyoo yëpp nuyoo la, waaye kii nga gën a jox. Moo tax garab yi tamit noonu lañ mel. Dafa am genre bis yoo xam ne li garab gi laaj, boo ko joxee rek li nga bëgg da nga koy def si tàgg-tàgg bi. Sooy bu loolu boo ko suuroo, incha Allahu taala rab day génne si yow. Am na ko xam ne amul rab, waaye danaa dafa am ngelaw, feebaru ngelaw. Kii moo si gaaw léegi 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 la koy da koy dindi. Boo gasee renu fuuf, ren bu mag bi la lay doon, ba jot ren bi nga xas dagg ren bi si digg bi, waaye da nga koy yette comme gaal a xaj, comme ni ñuy defalee xaj ndox yi, yette gaal a xaj noonu, nga ut cox ak dugub nga sotti ko si ren ba fa mu nekk, di ko as di ko naan, ngelaw da koy dindi léegi léegi léegi. Ak feebaru ngelaw bu mu mën a doon, moo xam ngelaw luy dox la wala bu taxaw benn place, na nekk ngelaw rek nekk sa biir jëmm ji. Ngelaw mbiru seytaane la. Boo ko jëfandikoo, dem ba gas sa renu fuuf bi ba jot ka, jël ndox mi sotti ko, def si cox ak dugub, di ko as di ko naan, incha Allah balaa juróom-ñaari fan ngelaw génn si yow. Amul benn werante. Boo xasee xas jot xas na jot nag ren bi ba def sa ndox, boo naanee mën nga koo dindi. Boo léegi nga ñëw defaa ndox. Mag ñi amoon na njëtte jooju pour Yàlla defal leen tawfiix. Feebaru ngelaw da koy dindi. Sooy bu nit dañ ko nit def na ma dañ maa liggéey, mënuma am dara. Xam nga fuuf mooy Allah.
Waaw.
Foofu dafa jàpp yaa Allah 66. Baata fuuf boo ko xisaabee mi ngi lay jox 160. 160 da ngay jël 100 yi nga teg ko fee, bàyyi fa 66. 166 la lay jox baata fuuf. Ñaari faa yi, faa 80 la, waaw 6 la, beneen faa 80, muy 166 di 166. Yaa Allah nag mi ngi nekk 66. Yow da ngay jënd 100 yi nga teg ko fee, bàyyi fa 66 yi mu toll ak fuuf bi di Allah. Boo ko jëfandikoo Yàlla defal la tawfiix. Nit dina la def ma liggéey, dañ ma liggéey, amatuma dara, gàllankoor yi tëju, amatuma tus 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 dara, sama jëmm ji daal bu ma tëddee du ma mën a jóg. Damay uti fuuf bant yi nga dagg fi 111 bant fuuf. Am na benn aaya si Alxuraan boo ko bindee boole ko moom sanga ko 11 jours, incha Allahu taala bépp gàllankooru liggéey bu nekk sa jëmm Yàlla dindi ko. Sooy bu nit dina dafa bëgg a jubóog borom pour bu ñaanee Yàlla may ko xaalis, bu ñaanee Yàlla nangul ko ñaanam. Xam nga foofu Boo amee socc bi di ko soccoo, da ngay am li jaaba. Waaw. Léegi nag boo utee bant suuf, bant fuuf, bant fuuf ngay wut, nga di ko soccoo. Léegi nag boo koy soccoo nag, chaque jour da ngay sikkar laa ilaha illallah 1000. Di soccoo fuuf bi, da ngay jubóog sa borom. Loo ñaan Yàlla da koy nangu, te it problème koom àdduna day jeex ci yow. Maanaam fanaanoo mu dépasse mënul nekk. Mag ñi secret bi dañ koy téye seen kër. Mooy secret laa ilaha illallah 1000, nga di ko soccoo, soccu fuuf bi, boo ñaan Yàlla da koy nangu, te incha Allahu taala tiraanga Yàlla dala koy jox. Képp ku bëgg wërsëg, demal seeti fuuf, Yàlla defal la tawfiix. Yii yenn la si xeeti njariñal fuuf. War a soñ bu njëkk mag ñi buñ naan la fii dafa am jaan, dañuy dem uti renu fuuf wala sungu fuuf, wis ko fañ foog ne dafa am jaan. Jaan dootu fa teg. Boo tax garab gi seytaan ñemu ko. Képp kuy jëfandikoo garab gi, seytaan da lay daw. Moo lii yenn la yoo xam ne Yàlla xamal nañu ko suy fuuf. Yaa ngi may junj ne émission baa ngi dem, ñu gëm a gaawal temps bi. Waaye képp ku jëfandikoo lii, Yàlla defal la tawfiix si fuuf. Ku bëgg teraanga am na fi, ku bëgg rab mu dañ léegi léegi, foofa si gaaw. Ak
Petit cola.
Petit cola. Bu dee nag da nga bëgg ngelaw, ngelaw ak rab du benn. Kum nekk si yow, cox moo si gaaw ak dugub ngay as di ko naan, incha Allahu taala feebaru ngelaw day jeex si yow. Sooy buñ delloo si ak garab yi cosaan yi, Yàlla danañu defal tawfiix, danañ nekk sangab lépp lu Yàlla bind, incha Allah rabbuna al karim.
Mi ngi noonu. Kon yéen ñi soxla Serigne Abdoul Aziz Diaw, ba adresse bi benn la ca Thiès. Boo jógee biir Thiès bay génn, dernier rond-point bi ngay njëkk a jot avant nga jël péage bi, da ngay jàdd ci station bi ne foofu. Su fekkee nag Dakar nga jógee, Mbour wala Touba wala dëkk yu ni mel daal, boo wàccee péage bi rek mooy premier rond-point bi ngay njëkk a njëkk a njëkk a jot booy dugg Thiès, ci sa ndeyjoor ci station bi. Soo ko wooyee mu daal lay guider. Baye Assane, balaa loolu nag du ñu ko fi indi ba mu dem te wax ñoo moom ci actualité. Tey nag actualité bi mooy nit ko nga xam daal rajo yaa ngi koy ngañ ngañee naan dafay liggéeyal borom ñaari tur yi. Ousmane Sonko def discours am bu yaatu kani du fi mas a am te duñ ko fi def. Loolu yi daal gaa ñi mel ni ku soppi waxi Ousmane Sonko. Tey mooy actualité bi, nga laaj sëriñ bi xalaatam.
Sëriñ Abdou Aziz, ki nga xamante ni mooy digg suñu digganteeg tubaab yi.
Jean-Luc Mélenchon.
Waaw, digg depuis Macky Sans Mélenchon.
tur wi. Jean-Luc Mélenchon.
Jean-Luc Mélenchon.
Waaw.
Kooku daal, ñooñu daal, waa suñu digganteeg français, dañuy gis ni daal président bu fi ñëw, ñoom dañuy ñëw di la proposer mbirum góor jigéen. Lan nga gis ni moo waral loolu yi? Ñoom président bu fi ñëw dinañ fexe ba ñëw proposer la mbirum góor jigéen. Li lay tontoon mooy loolu duñ ko def ñun. Naka la ñuy def bu dutu ñu ñuy proposer mbirum góor jigéen yooyu?
Waaw, xam nga Sooy bu ku xam Ousmane Sonko, xam tolluwaayam si alxuraan, boo bëggee wax ne dafay jéem a ànd ak góor jigéen ñi wala da leen di jàppale, da ngay foyee sa xel wala nga feebar.
Dëgg la.
Waaye bu ñuy seet nit ku sell, ku maandu, ku Yàlla dimbale, koo xamante ni lépp lu Yàlla bind si lu bon moo ko gën a bañ, bu fatee ñu bon ñi, képp kuy jabaloo seen nit ñi da ngay bëgg a foye xel Sénégalais wala dëgg. Waaye sooy bu xam nga dund Sénégal, luy seen cat mooy yàkkamti. Dañoo bëgg tey lay doom ji juddu, tey lañ koy ngénte, tey lay mat waxu mbaane, tey la war a doxi soxlaam. Loolu xel mënu ko nangu. Yàlla mayu ko dara, mayu ko benn doomu aadama. Xalaqa ko min dox fin su ma jàllee mbaa dox fin xuwaat su ma jàll. Noonu la Yàlla bindee étape doomu aadama. Tey dafay mën niiw bi dafa ñëw si kanam ndaw si, dafa nekk toqantelu ma niiw. Yàlla mënoon na tàng-tàng mu soppi ko, def ko mu nekk lëmbu deret, xale bi judd nag. Yàlla dafa def étape par étape. Tey la nekk toqantelu ma niiw, dana ko fa tee 40 jours, mu soppi ma niiw bi def ko mu nekk deret, lëmbu deret. Mu tee ko fa 40 jours, soppi lëmbu deret bi dafa ay yàpp. Mu soppi 40 jours dafa ay ruuxu. 4 mois yu judd mu door a war. Mënoon naa defar noonu lépp lépp lépp. Sooy bu nag Sénégal li seen problème, da ngay falu tey, amagoo fi 2 mois, ñoo liggéey bi, réew mi dafa war a naat, da nga war a wàññi nangam, da du noonu. Danaa nettali benn jigéen si wane ne yàkkamti baaxut. Sénégal gi buñ teeyee te dal, ñu jiite ay kilifa lañ te xam nañ fuñ jëm te danañ liggéey réew mi te réew mi dana naat. Waaye tey tey jooni jooni amul fenn. Dafa am benn jigéen sooy bu ngir sooy bu ñi yàkkamti nañ Sénégal dañoo war a wàññi dund bi, ñooñu ci laa bëgg ñu jëm tuuti. Dafa am benn jigéen dafa yoroon benn xaj. Xaj bi bëgg ndaw si lool, di ko gardeel këram ba saytaane yi ak ñemetu ñëw dugg sax si kër ndaw si ngir xaj bi garde gi muy garde ndaw si. Ñëpp a ragal, saay saay si yëpp dañoo ragal kër ndaw si ngir xaj bi garde gi mu fa gi muy garde ndaw si. Léegi nag benn jour ndaw si dafa génn bàyyi doom bi si kaw lal bi mu tëdd di nelaw. Ba mu bàyyi doom ji mu tëdd si kaw lal bi di nelaw, mu génn dem. Benn jaan dugg si biir néeg bi. Ba jaan bi duggee si biir néeg bi ba war a yéeg si kaw lal bi, xaj bi gis ko di mattanteeg jaan ji, bañ xaj bi yéeg matt pour bañ jaan ji yéeg Matt xale bi.
bañ a màtt xale bi.
Xale bi di mattante ak jaan ji.
Xaj bi xeex ak
jaan, waaw kay, jaan ji di xeex ak xaj bi, jaan ji di xeex ak xaj bi ba xaj bi matt jaan ji ba dakkati ko ba jaan ji dee. Ah, yàkkamti baaxut. Ndaw si na tëll rek jugee fa mu demoon, Gis gémmiñ ak yaan gi, gémmiñ xaj bi takk deret. Mu ne laa bi rey na sama doom. Way xaj bi rey na sama doom. Daal di jël kuur dóor ko si bopp xaj bi, xaj bi dee. Mu door a dugg néegam, fekk xale baa nga tëdd si kaw lal bi di nelaw.
Mu gëstu gis jaan ji.
Mu gis jaan ji, jaan ji xaj bi daggati ko ba mu nekk ay morso. Doom jaa nga tëdd di nelaw. Ndaw si yuuxu. Jël xaj bi suul ko si bopp biir këram, jël benn xeer teg ko. Ne ah billaahi kuy seetate ko am kóllëre na ñëw seet si ku tëdd fii. Waaye fekk sa trop tard weesu na.
Wallaay wallaay.
Xoolal li yàkkamte lu mu ko jural.
Yàkkamte.
Xoolal yàkkamte lu mu ko jur. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàkkamte cërëb seytaane la. Atahawnu lillaahi, dal nag biru Yàlla la. Sooy bu réew mi bu ñu dalee teey, incha allah fu ñu jëm danañ fa yegg. Waaye bu ñu yàkkamtee du sotti. Moo mënoo fal ab nit nga fal leen 12 at ñu yàqal réew mi yépp, nga bëgg a soppi waa réew mi, delluwaat réew mi si raayu jub yi, nga bëgg a tey tey lay lépp du sotti. Xel mënu koo nangu. Sénégalais nañ ba ne yàkkamte te tey billaahi réew mi dana neex. Te teraanga dana am. Te ñëpp danañ gis seen bopp si réew mi. Li mooy dëgg. Ndaw si yàkkamti moo tax mu rey xaj ba amatut koo garde. Musiba dal na ko. Moo tax buñ teelee rek incha allah Yàlla dañu defal tawfiq.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, jërëjëf Baye Assane Mesre. Lii la ñu indi woon tey, jox leen ab dig rek ba àjjuma. Bàyyi looy tàggoo.
Waaw, xanaa sant Yàlla bu baax rek, di kontaan loolu sëñ Abdou. Xam naa moom maaraay yi nga xam ne dañ lay woon naa la maa ngi seetaan sëñ Abdou seen émission boobu tey, kontaan nañ. Ndax tey yaakaar naa waxtaan lépp lu ko def gratuit, may leen ko. Mën nañoo dem songi ko wala ñu dem si jaaykat yi rek laajte sungu fuuf fuuf bu ñu leen ko joxee ñu faj si rab wala lu
boole ko kii.
Xam nga sooy bu bari na sëriñ soo xam ne tamit ñooy feebarloo ñi leen di faj. Maanaam kii dafa feebar, yaakaar sëriñ ñëw di faju si yow, nga yokk ko malaat. Benn ndaw indil na ma ne ma dañ koo jox benn garab ne ko sungufu xay la, mu di ko jëfandikoo si nangam ak nangam, te billaahi wallaahi ba ma joxee sunguf si sungufu dimbu la.
Dimb.
Wallaahi Yàlla xam na ko.
Dañoo xaw a Gaa yi xàmmewuñ ko, dañoo nuroo
Moo tax am na ñoo xam ne dañuy jël garab te xàmmewuñ garab moo tax sooy bu te amul benn sëriñ soo xam ne ñu ngi fii ci Dakar, garab amal la yitte nga dem sa àll bi utali si bopp garab.
Non, non, amuñu jot gi moom.
Amuñ ko, dañu for di nax nit ñi. Moo tax nañ xam ni ñuy jox doomu aadama yi lu ñuy jëfandikoo. Yaakaar dafa foor.
Macha Allah.
Te it taraayal xel doomu aadama dafa garaaw. Danañu si Yàlla musal.
Macha Allah. Aywa, kon looy tàggoo?
Gërëm la, sant la, di leen ñaanal Yàlla defal la tawfiix. Gis nañ ne seen temps yëpp jël ngeen ko def ko si ñun.
Jërëjëf.
Yàlla mu am fay, Yàlla na leen Yàlla fay, defal leen tawfiix àdduna ak àllaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, lii la ñu indi woon, jox leen ab digg incha allah ba àjjuma. Gërëm Abdoulaye Diallo mi nekkoon ci xarala gi, Abdou Top ak Serigne Fall Goumbala ak Alaaji Modou Diouf. Kon ci kanam tuuti bu leen toxal seenu déglu incha allah, jomme te ngi ñëw ànd ceeg soxna Didé ak Baye Assane Mesre, Alaaji Modou Diouf ak ki nga xam ne mooy Oustaz Souleymane Diaw Talla Zouz incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.